Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi bàyyi xel chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu ndénkaane. Jotaayu ndénkaane mi ngi tibbee bindu tay bi ci njàngalem Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Mu dénkaane ci juróomi mbir yoo xam ne làmboona njariñi àdduna ak njariñi àllaaxira. Ñu dugg directement ci ndénkaane bi. Sëriñ Tuubaa dana: yéen jullit yi, yéen ñi bëgg a texe àdduna ak àllaaxira, yéen ñi bëgg a dugg aljanna am ngërëmul boroom bi, na ngeen fexe ba seen juróom yii bu ñu xam seen juróom yii. Mu mel ne dañ ne ko ku tedd ki, juróom yooyu yan la? Mu ne bu njëkk bi mooy seeni waxtuy julli juróom, bu ñu xam seenug ñàkk jot, muy benn. Bu ñaareel bi mooy seeni bërëbu liggéeyukaay, bu ñu xam seenug tàyyeel. Bu ñetteel bi mooy seeni waayjur, bu ñu xam seenug naqari dereet. Bu ñeenteel bi mooy seeni dëkkandoo, bu ñu xam seen ñaawug jikko. Bu juróomeel bi mooy seeni njaboot, bu ñu xam seenug nay. Seeni njaboot, bu ñu xam seenug nay. Mbokk yi, juróomi ndénkaane yii dey xalla wa dalla, muy néew na waaye am na njariñ, tënku na waaye tegu na. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon: xayrul kalaami ma qalla wa dalla. Wax yépp, wax bi ci gën mooy wax bi tënku te tegu. Waaye ndénkaane yii day tënku na, tegu na. Wax dëgg Yàlla, xool leen lim njëkk dénkaane, muy seeni waxtuy julli juróom, bu ñu xam seenu ñàkk jot. Mbokk yi, booy nelaw, booy sieste, booy waxtaan, booy business, loo mën a def ba waxtuy julli juróom jot, nanga ko bàyyi, ndax Yàlla dane: inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Julli dafa am heure précise buñ ko war a joxee. Waaye lam ca teg mooy seen bërëbu liggéeyukaay. Mbokk yi, doomu aadama ñaari bëgg-bëgg rek la am. Benn bëgg-bëgg bi bëgg-bëggu àdduna la, beneen bëgg-bëgg bi di bëgg-bëggu àllaaxira. Te ñaari bëgg-bëgg yi kat ci ñaari taala tënkoo, ndax àdduna bii lu ñu fi bëgg tekki, àllaaxira lu ñu fa bëgg texe. Te ñaari taa yi nag, benn bu ne daa am lu muy àndal. Tekki gu àndut ak liggéey amut fenn, texe gu àndut ak jaamu Yàlla amul fenn. Sëriñ Tuubaa nag, ginnaaw Yàlla la jiital ci àdduna, àllaaxira la jiital ci àdduna, ndax moo ëpp valeur. Moo tax mu njëkk a tudd lay symboliser, symbole bi gën a mag ci jaamu Yàlla, te mooy julli. Symbole bi gën a mag ci jaamu Yàlla bi mayee texe àllaaxira, moom la tudd, symbole bi gën a mag muy julli. Mu ne seen waxtu julli juróom, bu ñu xam seenu ñàkk jot. Waaye mu teg ca nag liy mayee tekki fii ci àdduna, li nga xam ne mooy may dignité doomu aadama, te mooy liggéey. Mu ne seen bërëbu liggéeyukaay, bu ñu xam seenu tayel, ndax boo mënee teral sa bopp, teral say waajur, say mbokk, say xarit, say njaboot, say dëkkandoo, dëgg-dëgg liggéey ba moo la koy may. Kon muy doon loo xam ne lu am solo la, ndax liggéey day tax nga am dignité, day tax nga mën a jaamu Yàlla aussi, day tax nga fekk sa bopp ba doo jël loo moomu, doo dugg ci lu sa yoon nekkul. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa tegaat ci lu am solo, muy waajur. Waajur, seeni waajur bu ñu xam seen naqari deret. Nit bu demee bay naqari deret sax, na ko wan ci àll ba, donte nag wane fenn naqari deret baaxul, waaye bu ko naree wan ay waajuram sax, jar na mu dem ba ci àll ba mu defee ko fa. Xool leen mbokk yi, Yàlla saa yu tuddee rek anishkur lii wali waalidayka, saa yu ne na ngeen ma sant, lu mu cee teg na ngeen sant seeni waajur, ndax boo santee Yàlla te santoo waajur ya du jariñ dara. Bu nee waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsaana, Yàlla bu ne na ngeen ma jaamu te bañ ma bokkaaleeg dara, lu mu cay teg na ngeen rafetal seen digganteeg seeni waajur, ndax boo jaamoo Yàlla te sa digganteeg say waajur rafetul, jaamu Yàlla gu du am benn njariñ. Yàlla itam bu ne wa aqimu solaata wa Aatu zaka la cay teg. Bu ne na ngeen taxawal julli, da cay teg na ngeen joxe azaka, ndax loo mën a julli Te azaka war la te joxe woo ko, yawmal qiyaam julli ga du la jariñ dara. Ndax walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum faduqu ma kuntum taknizuun. Képp ku yore alal muy wurus wala xaalis sa génn woo ci asaka, alal ja bu yowmal qiyaamee danañ ko lakk ba mu tàng ca safara, ñu woo ko ko amoon te daawul joxe asaka, ñu koy ñaas ci ay lex, ci ay xar kanam, ci ay jëwam, ci ay ginnaawam, ci ay biiram. Mu naan waay waay baal leen ma, lii de metti na. Ñu ne ko yaa ko tegoon sa bopp, yaa yoroon alal di denc rek, di denc rek ba fàtte àqi jàmbur ya te mooy asaka ba. Mbokk yi, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw mbokk yi, kon saa yu Yàlla ne wa aqimu salaata, da cay teg wa Aatu zaka. Waaye saa yu Yàlla ne wa atiu llaha wa atiu rasul la cay teg. Saa yu ne moom Yàlla subhanahu wa taala, saa yu ne na ngeen ma topp, lum cay teg mooy na ngeen topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa boole ñaar yooyu ne seeni waxtu yu julli juróom bu ñu xam seenu ñàkk jot, daal ne seeni bërëbu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayel, waaye seeni waajur bu ñu xam seen naqari deret. Mu teg ci ne seeni dëkkandoo bu ñu xam seen jikko yu ñaaw, muy lu am solo, ndax dañuy wax ne sàcc day lu xaraam la fépp, njaalo itam lu xaraam la fépp, waaye mi ngi gën a xaraame nit ki sàcc ci koñ bi mu dëkk, wala nit ki njaaloo séq kook doomu dëkkandoom, wala soxna dëkkandoom, wala magam bu jigéen, wala rakkam bu jigéen. Foofu day lay gën a ñaawe mbokk yi. Yonent bi salaam da daan wax ne ma zaala jibrilu yusini bil jaari xatta zanantu annahu sayuwarras aw kama qaal. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daana yónni ci man Jibril alayhi salaatu wassalaam, mu may dénk, may digal samay ñoñ, may digal xeetu islaam ci nañuy fonk dëkkandoo. Waaye yem ma daan wax ci fonk dëkkandoo day bari na bari, waaye boo xam ne dama mujjoon sax naan waaw, mbaa duñ dem ba jëmmi jamono Yàlla wàcce aaya boo xam ne ñi mën a donn nit bu génnee àdduna da cay boole dëkkandoo. Loola ngir fonk àqi dëkkandoo rek. Loolu jara bàyyi xel la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne seeni dëkkandoo bu ñu xam seen jikko yu ñaaw. Juróomeel bi nag mooy seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, ndax yaa leen war a njaboote, war leen a dundal, dëkkal leen, dëkkoo leen, woddu leen, di leen lekkloo, di leen naanloo, di leen jox lu ñu fajoo. Ah mbokk yi, loola bu àndeek nay musiba am. Bu àndeek Sàmba alaar génn ci bitti di joxe ñu lay tagg, te say dëkkandoo di say njaboot, say doom, say soxna di xiif ak a mar, kooku itam musiba la. Moo tax yonent bi da daan wax ne dërëm bi nga jël dugal ko ci jihaad, dërëm bi nga jël saraxe ko, ak dërëm bi nga jël joxe ci dépense sa njaboot dund ci, wala nga jënd ci koddaay sa njaboot sol ko, wala nga fay ci location, wala nga tabax ci kër gu sa njaboot dëkk, nee na dërëm bi nga dugal ci sa njaboot day moo ëpp tuyaaba dërëm bi nga dugal ci jihaad, moo ëpp tuyaaba dërëm bi nga saraxe. Mbokk yi, kon ndénkaane yooyu nañ ko gën bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, jàngataat ci, danañu mucc àdduna, mucc àllaaxira. Kon seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin fii la leen di tàggoo ci seen ndénkaane yi bés bi, di leen jox ndaje ci baneen jotaay ak baneen ndénkaane. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.